Taxawal, taxawal. Waaw doom, ndax nit nga. Yi ñi nga àndal yi, fayal, fayal, fayal.
C'est la police ou bien?
Xam nga lu ma lay xamal? Gis nga sunu Sénégal gii, police du ko defar, président de la République du ko defar, ñun askan wi ñooy defar réew mi.
Loolu ñëpp xam na.
Boo ko xamoon da nga yeb ñii. Yow, première infraction bi nga njëkk a def, solo casque.
Ñi amul paas ma yóbbaale leen.
Amuñ, nga bàyyi leen foofu.
Kon dañu fanaan foofu.
Lu ñuy ñàkk paas di génn, yoroo paas doo toog ci sa. Eh, foo jëm? Fa ngeen jëm? Lu ngeen di lëngante ko kottante? Yow laa fi dàqoon barki dee moo njaay, nga naan da ngay jëndi fonde.
Man la kay.
Waxuma loon nga toog ci kër gi ba corona bi passé nga takk jabar. Kii salal la?
Kii sama gel la.
Gel?
Waaw.
Yow yaa ñàkk jom mu naan gel. Yow ku ñàkk fayda nga, ah. Ñàkk nga fayda trop. Yow demoo ci ministre ak député nga topp kii nga xamante ni poto fonde lay ndékkee, di ko añee, di ko reere. Ah, ñaful ci biir yow ba corona bi jàll, waxoon naa la ko. Kon da ngaa lakkale. Yow yaa ñàkk jom. Waaw ka, ah. Yow yërëm naa la sax, yërëm naa la sax. Taxawal noonu ba bon bi ñëw tijjil la. Eh, yégal, yégal, yégal. Ça va, na nga def? Ça va bien? Ari ba fi nga dëkk soriwul?
Non, non, fii rek laa dëkk.
Moom sa lan la?
Sama far dafa ñàkk fayda.
Kii kay weesu na ñàkk fay. Démb laa fi tëbal dóor ko ay yetu tëbanaani, waaye amul jom.
Xool ko muy génnaat si biti nii.
Tek ba ma koy dóor, am na keneen ku mu àndaloon de.
Ah bon?
Kii day dugal di génn rek.
Moo.
Kii de sama waay benn affaire, mais sa numéro moom xam naa ne moom am ko ci corona bi moom day xaw a jafe. Ah?
Léegi loo bëgg?
Sa numéro laa bëggoon, waaye xam naa ne moom.
Yaa ko teree ne.
Ah?
Jox ma, jox la sama numéro.
Ah. Laa ilaaha illallaah. Ay waay. Man da jigéen ju xees ni may def.
Am.
Tur bi naka la?
Awa.
Awa. D'accord, Awa. Dinaa la woo su ma nee la pas corona rek.
Waaw.
Yow ana Mody Baro?
Mody Baro ba mu fi jógee laa ko gëj a teg bët.
Lan?
La laa seq Mody Baro?
Hay, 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 hay.
Jogay. Eh.
Yow Madior, fan nga xamee Mody Baro laa bëgg a xam.
Gis nga Jogay, ay Mody Baro fu ma ko xamee, fi ma ko gisee amatul important. Ba mu ñëwee, ba nga ne yow di nga ko gérer à ta manière, man ci laa si génn. Ok? Bu ma dugg ci waxi Mody Baro, di nga ko gérer, gérer ko rek. Waaw.
Ah, yo, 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 yo.
Eh. Ah. Lu xew?
Yow, est-ce que complot wu Mody Baro yow? Est-ce que complot wu leen?
Jogay, man nan lay bokkee ak yow di complot ko xam ne xaw ma ko.
Waaye fii ku fi dee sa mbokk la rey.
Bokk ma si ñooñu. Lan la? Foo Baro dem?
Oh.
Jogay. Jogay.
Waay bàyyi ma, waay bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma.
Salaam. Di nga ko gérer de.
Xam nga ne yow yaa ma fi indi.
Xam naa loolu.
Xam nga loolu.
Xam naa loolu kay. May ma rek, taxawal. Defal ndànk rek.
Baax na, gaawal.
Eh, demal ci biir, bul tëj bunt.
Dama yàkkam.
Waaye itam may ma, sama cousin laay waxal. May ma. Bul tëj bunt bi, boo dégg ay yuuxu rek dawal. Gaawal. Demal. Waaw.
Jogoy Seen.
Waaw.
Sama xaalis animo?
Sa xaalis de wóor na Yàlla. Xoolal, daa am ay matériel yu ma bëggoon a jaay ci sama néeg, waaye Pathé tëj sama bunt néeg, yóbbu sama caabi yow itam.
Sama xaalis yow laa ko jox, joxuma ko Pathé Sène.
Waaw, yow it booy, da nga may muñal nag, dafa ndànk rek.
Mais man yow laa jox sama xaalis.
Doom, sutural sa baay, sutural ma rek, sutural ma, naa la jox sa xaalis.
Jogoy Sène, sama xaalis mbaa sama marchandise.
Waaw, lépp possible na, man kay bañu ma, dama ne nga néggandiku, néggandikul.
Ba kañ?
Ci kanam. Léegi Pathé wàcc.
Teel enveloppe bi.
Lan? Yàlla tere. Yow li nga ma jox joxaguma la ko, nga may joxaat
Nee naa la dama yàkkamti, je n'ai pas que ça à faire. Teel enveloppe bi. On se reverra yow.
Ah, booy bi moom wóolu na ma de. Bii moom du ma ci jaay dara, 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 dama koy kole sax. Bii dama koy kole sax.
Maaleykum salaam.
Waaye yéen baadoolo wu leen. Xanaa bu ngeen dee doxaan ba ñu taajal ngeen ma dem ca mbedd ma ba ñu reer ba pare.
Ngëj.
Jógee seen lan doon laaj.
Maa ngi nii, lan la?
C'est la police.
Mu ne?
Police.
Vous êtes en état d'arrestation. Depuis quand la la jox convocation nangu woo ñu wuy si?
Convocation.
Agent Fall, coffret la.
Xanaa balaa ngeen koy coffre ngeen wax ak ñun lu xew. Lan la, lu mu def?
Demeewul noonu, demeewul noonu, eh.
Xanaa da ngeen
Sëñ bi, defal ndànk, demeewul noonu, defal ndànk.
Da nga ko bëgg a topp.
Déedéet, kii du toogal.
Tey leen, dal leen rek, dal leen.
Papa, lan moo xew, lan la?
Da ngeen fekk ma watu ba pare. Elena, xale yi seen yaay nekku fi tey, seen baay nekku fi, na nga leen xool bu baax.
Papa doo dem, papa. Papa.
Dudu, gardel honneur bi.
Papa bul dem, papa.
Danga may laaj lan la? Yow déglul, amoo loo wax.
Waaw.
Lenn la.
Waaw, xale rek.
Borom néeg bii.
Femme bi.
Femme bi, waaw.
Femme ba mel.
Borom weeni, waaw.
Waaw.
Moo jël ci man cheveux bu 200 000.
Ça va.
Waaw.
Mooy lan?
Greffage.
Waaw.
Bu 200 000 war maa fay. Démb ma ñëw fi, moom mu ne day jaay waane ak dooj, engagé ne moo koy fay.
200 000, ñaar cent franc.
Xaw ma ñaata cent franc la. Mais dama ni la moom moo ne ma carrément daf koy fay.
Waaw.
Jox ma heure bi ma ñëw fi.
Waaw.
Dañu woon dina ko yónnee, yónnee ko, jël si naa ko, na ma jox sama xaalis.
Wala
Wala lu ko mooy tey kër gi nii dama koy ruube.
Moom jarul déglu, gis nga, dégg nga noonu. Moom na génn kër gi rek moom.
Yow sëñ ma génn kër gi te joxoo ma sama xaalis.
Dafa ndànk, eh, dafa ndànk. Dafa déglu fii li ma lay expliquer.
Yow laay déglu.
Waaw. Man bu ma jaay waga booy.
Jaayantew ma ko.
Ba dama lay wax rek.
Jaayantew ma
Waaw, dama lay wax. Bu ma jaay fentir sa bopp ñëw fii. Di ma jaay affaire, xamoo ma moo tax. Xam naa yow xamoo ñàng ko. Dama lay wax ne la sëñ bi du la fay 100 francs.
Yow foo teg loolu yow?
Fu mu leer.
Fan nga teg loolu laa la wax.
Parce que amu ko. Ay, man du ma ko jox. Du la ko jox.
Yaag sëñ bi laay boole ci biir kër gi. Def leen lu métti. Yow xanaa xamoo ma yow.
Génn kër gi.
Man ma génn man. Man ma génn man, yow xanaa
Génn kër gi.
Mooy yow.
Yow garaay moom ni ma yore sama xaalis.
Génn kër gi.
Yow sëñ bi maa ngi lay xaar.
Xam nga naan maa ngi lay xaar, man damay nitu mbedd ba nga may xaar. Ay yow. Ñaw.
Way. Mi way. Ah. Imbécile.
Waaw, ba ko rek.
Yow lay waxal.
Man.
Yow mii. Yow munoo bay engagé.
Waaw, la engagé.
Yow xam nga booy bi li mooy tax nga engagé kii na da ngay, yow da nga yor xaalis, day way engagé.
Demul noonu. Non, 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 reyante ma xam ne violation de domicile la. Te dama ci am part de responsable.
La moo sa yoon. Yow yaa lefal, xool nga yow da nga yow xool man yow. Yow da nga bëgg a indi problème, yow man nga bëgg a indi problème kon yow. Ah, xam nga ñi nga xamul la man lañ xam. Dëkk bi foo wër naan ko ñoom ñaan ko la ñuy wax. Fële fi ñëwoon man lay jàpp, man nga bëgg a indi ay problème. Yow mënoo yem léeg-léeg si yow sa jamono. Koñ bi yëpp xam nañ ni mënoo, kenn dootul fajooti. Bu ma indil problème sëñ bi, bu ma indil problème léeg-léeg dama lay wax, mënoo bàyyi li ngay def. Bu may indil problème léeg-léeg bu yow da nga mën nañu sa ah minable la de wee léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg leer na. Wàcc la, wàcc la. Bul yàlla nga fi fekk ni yow looy jaay rek mu la ko ëppal.
Eh, ñàkk bu ko bàyyi mu dugg de.
Gàllal toogal noonu, xaal ma woo ko mu ñëw. Kooku borom vol bi. Femme yi xam nga ñëwaatal mu ngi fii ci fii de. Léegi xoolal keroog fu mu demee ànd sama nijaay ak moom état dafa génn, yéen ngeen dugg, ma dem topp leen, mu dem expliqué ko ne ko maa la yore doon vol. Femme bi ne ko baal naa la ko. Mu ne ko waaw, kon lu tax nga ñëw sama kër di accéléré? Femme bi ne ko man yow laa soxla, foog ma def noonu fu nga ñëw topp ma, ma topp leen de. Mu dem yóbbu ko këram. Keroog sama nijaay woolul, dafa dugg ñu sànq mu set wicc, jox ko mu lekk ba suur, taal ak ataaya mu ak njal soow mu rekk ci Li mu wax leen na nañ da sa nopp yi xam du bëgg a dégg.
Dégg mu baax.
Fi la la fekk ba nga muri ma fii.
Affaire yi ñàkk keroog.
Waaw, fi la la fekk.
Damay fi la fekk de.
Waaw, déglu rek. Fi la la fekk. Yaa ma muri.
Waaw, fàtte naa ko. Waaw, vas-y.
Ma génn dem di wuti lu ma ko fayee borom.
Waaw. Ba mi nga ànd ak moom dem.
Waaw, léegi ndaw si ñëw fi.
Waaw.
Dafay ñëwoon léegi nii.
Waaw.
Lu ma ci woon.
Dafa ñëwoon kay.
Dama doon nelaw de.
Eh, lan moo la ci woon ngay wax, loo ma wax?
Lan laa la wax?
Ndaw si fi ba mu fi egsee loo ma expliqué? Nee woo ma sama nijaay yàgg na la faa yóbbu, nga fa yóbbu xaalis.
Ki ñàkk fayda dépasse jox ko ci kër gi, xamul lu may def.
Xamal li ngay wax.
Nga ne mu dalay jox xaalis nga ko yóbbu Nijaay, borom kër mérite woo ko yow sax fu mu toll.
Woo dal say wax, man sa borom kër laa. Yow nga yow waxal, waxal.
Waaw. Waxal Dieynaba.
Waaw.
Dégg nga ko umpal, waxal Dieynaba.
Waaw.
Mu bàyyi këlee ay wax ñëw di mu ne maa ko wax. Man loolu day tàng sama xol bi. Man bëgguma ku may fenal di wax ne maa wax loo xam ne man waxuma.
Kon waxoo ko.
Affaire imbécile yooyu dama ko wax.
Ah.
Na bàyyi loolu di ma ko wax.
Yaa ko wax kay.
Dégg nga léegi ma wax. Mu bëgguma koo xam ne damay day dégg ci seen ma dama lay wax.
Déglul.
Yow yaa ko yilif.
Yaa ni man kooku dama koy doxaan ba ëmbal ko. Yaa ko wax.
Mais fa nga amalee.
Yaa ma ko wax.
Yaa ko wax wala waxoo ko? Xo ma ne yaa ko wax wala waxoo ko?
Ni yaay.
Waaw.
Est-ce que mën nga maa may ma ñus ka? May ma, may ma.
Déglu ma. Nga naa ma mën naa ñuusoo fi kenn. Nga naa ma ñuus.
Mais ki dafa leew. Day tëdd nelaw néegam nelaw ba mu neex mu gént ay géntam ñëw naa ma ay man maa ko wax, xamuloo ma ko waxuloo ko.
Te waxoo ko.
Fa laa ko waxee? Bu fekkee maa ko wax, yàlla naa dee tàbb juróom-ñaari safara. Man maa ko wax.
Yow yaa ne ñànku du fen de.
Moom moo ma ko wax. Moo fi ñëw ne ma sama nijaay. Waaw.
Man du ma fen.
Maa ànd ak moom te ndaw sax mu ko yóbbu xaalis, ndaw si maa ko dàq.
Ana ndaw si? Ana ndaw si?
Ndaw si dem na.
Ah, yow léegi nga ne ma ndaw si gisoo ko.
Parce que maa ko dàq.
Ah waaw.
Yaa ma ne gisoo ko.
Loolu laa la waxoon.
Waaw.
Loolu laa wax.
Loolu nga wax, da nga ne ma ndaw si gisuma ko, loolu nga ma wax.
Yow ñaa ko ragal, Yàlla war na laa ragal.
Yow gis nga ndaw si wala gisoo ko? Fàtte nga ko.
Waaw.